Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi rahma wa kaashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmil qiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitib réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene rekk sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci nidaatu Rahmaan. Tey nekk 50eeli xoote bi Yàlla ci téeréem bu màgg bi muy wooway gëm ñi. Tey nag ñi ngi ci saaru suratu tawba, ni ma la ko dayalee woon démb, muy saaru tuub. Boo ko jëlee hubbil sa téere bi, danga ko fekk ca 20eelu aaya ak 3 jëm 24, mooy suñ bopp darsu ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa tattaxidu abaakum. Yàlla ne bu leen jàpp seen baay yi ak seen mbokk yi ay xarit. Su fekkee seen baay yooya ak seen mbokk yooya dañoo tànn ak kéeféer ci kaw ak jullit, ci kaw ak gëm Yàlla, su fekkee xéeféer moo leen gënal gëm Yàlla, na ngeen dogoog ñoom, bu leen ànd ak ñoom ci dara. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa tattaxisu abaakum wa ixwaanukum awliyaa. Bu leen jàppeeti seen baay yi ak seen mbokk yi ay xarit ci sartaab in istahabul kufra alal imaan, mooy suñu xëfalee kéeféer ci gëm Yàlla, suñu jëlee kéeféer teg ko ci kaw gëm Yàlla, jël ak bokkaale teg ko ci kaw wéetal Yàlla, jël seen xërëm ya teg ko ci kaw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jël seen waxi caaxaan ya teg ko ci kaw alquran, wan leen leen gannaaw. Wa man yatawallahum minkum fa ulaayika humu zalimuna. Maa ngi leen di yëgal ne képp koo xam ne dafa dem méngoog ñoom, bàyyi fi jullit ñi, naan diw sama baay la, doonte bokku leen pas-pas, nga def ko xaritab biir, wala diw sama mbokk la ci deret, nga def ko xaritab biir, bàyyi fi jullit ñi, yow ca tooñkat ya nga bokk. Yàlla ne qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabili. Lii lépp fekkee ne moom ngeen bëgg a def, fa tarabbasu xataa yaatiya Allaahu bi amrihi te wallaahu laa yahdil qawmal faasiqiina. Yow yonent bi, xamal leen ne su fekkee ne seen baay yi dañoo nekk ak seen doom yi ak seeni mbokk ak seen soxna yi ak seen gañe yi ak seen xalal yi ngeen fàggu ak seen njaay mi ngeen ragal ak lambu ba mu teree leen a génn jëm ca geeru Yàlla ba, ak seen dëkkuwaay yi ngeen tànn yii yëpp ngeen bëgg koo jël teg ko ci Yàlla ak yonantu bi, ne yii ma tudd moo ñu gënal Yàlla, gënal yonantu bi, gënal leen jihaad ci yoonu Yàlla bi, baax na mu ñëndiku leen. Dafa leen a tëkku ba Yàlla indi ay mbiram, Yàlla indi na ko di. Kon nag aayaat yi boo demee fekk ko ca suratu tawba, danga ko ca fekk. Suratu tawba nag Wenn saar la wu bari ay tur, te ulamaawu balaaxa dañuy wax ne bari tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd. Inna kasratal asmaai tadullu ala sharafil musamma. Moom wenn saar wi rek am na lu mat 24 tur. Ñii ne ma am na lu mat 14 tur, ñii ne 15 tur. Waaye lu ca mën a xam turam yooye bokk na ca Tawba, moo ci gën a siiw. Tuddee nañ ko Tawba ngir baatu tawba bi nekk ci biir saar wi. Yàlla ne laqad taaba allahu ala nabii wal muhaajirina wal ansaar yi, wax na ko ci waxaat ne suma taaba alayhim li yatuubu. Looloo waral ñu tuddee ko Tawba. Tuddee nañ ko suratu Baraa. Lu ko waral saar wi loolu la ubbee, baraatu minallaahi wa rasuuli, moom ngay jàng, moo tax ñu koy tuddee suratu Baraa. Dañ ko tuddee suratul Faadihatu, mooy saar wi gàccaal. Saar la woo xam ne dafa ñëw ngir gàccaal munaafiqiina yi di solo li nekk ci seen xol yi ci ak kéeféer ak pas-pas bu bon ak yéene ju bon, jëmee ko ci yonantu bi, jëmee ko ci diine ji. Waaye téere bee ñëw weer leen, moo tax ñu tuddee saar wi suratul Fadiha. Danañ koy tuddee suratul Mubaasiratu. Lu ko waral saar la woo xamee dafa ñëw di feeñal ba tey sekkare munaafiqiina yi, li annaha maanaam taba maanaam tubasiru an asraaril munaafiqiina. Wa haadaani al ismaani ruwiya an Ibnu Abbas. Ibnu Abbas moo ne ñaari tur yi de ci Ibnu Abbas lañ ko jëlee. Danañ koy tuddee suratul Muqashqishatu. Lu ko waral dafa ñëw di dañal ab jullit ci ak naafiq, comme niñ ko jëlee ca Ibnu Omar. Kon mu qashqishatu li annaha tubri'ul mu'mina min an-nifaaqi. Waaye juróom-benn la ba dañ ko tuddee suratul Buxuuf, ndax lu waral mooy saaru gëstu wi. Boo ko xoolee saar wi dafa ñëw di gëstu nifaaqul munaafiqiina yi, càmbar ko indi ko ci pénc mi. Wii tur ñi ngi ko jëlee ci Abu Ayub al Ansaari yu. Juróom-ñaareel bi danañ ko tuddee suratul Azaabi, mooy saaru mbugal wi, ndax li ci nekk ci ay pas-pasu kéeféer ci mbugal lee wax na ko ci min in'iqaadil kuffaari bil azaab maratan ba'da maratin, te jàng ko fa nu'adhibuhum maratayni summa yuradduuna ila azabin azimin. Looloo tere ñu tuddee ko tur woowu, Xusayfatu bnu Yamaani moo ko tuddee. Kon saar wu bari tur la, dinañ ko tuddee Xaafiratu. Lu ko waral dafay gasal ahlu nifaaq. Alquran wax na ko laa yazaalu bunyaanuhum allati banaw ribatan fi qulubihim illa an taqattaa qulubuhum. Jàng nga ko ak fam ne fa aqabahum nifaaqan fi qulubi ilaa yawmi yalqawnahu, ilaa yawmi yalqawnahu, aaya 77, boo demee fekk ko ca. Dañ ko tuddee suratu Mudammimatu, dañ ko tuddee suratul Muxziyatu, dañ ko tuddee suratul Munkilatu, dañ ko tuddee suratul Musarridatu. Yi la yépp ci saar wi ci ay turam la, moom kenn mu jagoo ko. Saar la wow amul basmala, amul wenn saar wooy jàng ci alquran te doo ca fekk bismillahi rahmaani rahim, ba mooy suratu Tawba. Lu ko teree am basmala, dañoo am ñu gëm ci mufassiruna yi ne Lanfaal ak Tawba wenn saar la. Kon kay te Lanfaal am na basmala, moo ko yóbbuwaale. Kon moom ci biir Lanfaal la bokk moom Tawba. Am na ñu gëm loolu. Ñii ne déedéet, yonentu bi daal li wér te wóor lam ya'muri saxaabata bi kitaabatiha, moom rasul, moom yonentu bi. Yonentu bi digalutoon saxaaba yi ñi bind basmala ci Tawba, donte saaru boppam la. Ibnu Abbas mu ne wax naa Usmaan ibnul Affaan, waaw lan moo leen xen ngeen jublu ci Lanfaal ne moom mooy masaani, ngeen jublu ci Baraa tuddee ko maanaam bil ma'iin, ngeen jàng ci seen diggante, waaye nag te bindu leen ci seen diggante bismillahi rahmaani rahim, ngeen tëral ko ca te mu bokk ci sabu tuwaal yi. Lu ko waral, lan moo leen xen ci loola? Usmaan ne ko kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam mimma ya'ti alayhi zamaanu wa huwa tanzilu alayhi suwaru sawaatul adadi, fa kaana ida nasala alayhi shay'u Daa ba'da man kaana yaktubu fa yaqulu da'u haulahi al ayat fi surati allati yuzkaru fiha kaza wa kaza, wa ida nasalat alayhi al ayatu fa yaqulu da'u hadihi al ayata fi surati allati yuzkaru fiha kaza wa kaza. Wa kaanat al anfaalu min awaili ma unsilat bil madina, wa kaanat baraatu min axiri al quran, wa kaanat qissatuha shabihatan bi qissatiha, fa zanantu annaha minha, fa qubida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa lam yubayyin lana annaha minha, fa min ajli dhalika qarantu baynahuma wa lam aktub baynahuma satra bismillahi rahmani rahim, fa wada'tuha fi sab'i. Kon lii téere lii ma jàng wax la joo xam ne asxaabu sunan yëpp génne nañ ko, Buxaari yu, Muslim, Ibnu Maaja, Abu Daawud, Tirmisi yu, xataa Ibnu Xibaan génne na ko, Imaam Ahmad, ñëpp indi nañ wax jooju. Benn laajkat ci saxaaba yi di Ibnu Abbas, mu mën a laaj, mu bari xam-xam moomu, yonentu mosaxoo ba mu ñëw, mu ne ko ŋaal, mu ŋa, mu ñaan tafli ca gémmiñ ga ne yow Yàlla, Yàlla nga ko déggloo taawilu alquran. Moom Ibnu Abbas bi mu ne may laaj Usmaan lan moo leen waral suratul Lanfaal ngeen jublu ca Lanfaal mu bokk ci masaani yi, ngeen jublu ca Baraa mu bokk ci maina yi, ba ko defee ngeen lëkkale leen ñoom ñaar te bindu leen bismillaahi rahmaani rahim seen diggante, lan moo ko waral? Usmaan ne ko daal jamono yonantu bu aaya mosaana wàcc mooy wax ne rek jël leen aayaat yile wala aaya bile ngeen dugal ko ca saar way jàngale xissa nangam ak nangam, dem leen ngeen dugal ko ca saar way jàngale xisa Baqara, jëlal ngeen jàng ngeen dugal ko ca saar way xissa te bay jàngale mbiram Ala Imran, dem leen ngeen dugal ko ca saar way jàngale mbiram talaaq. Noonu la daan dugalante aaya yi ci biir saar yi. Waaye mu ne nag boo jëlee Baraa maanaam kon Lanfaal dafa bokk ci saar yi njëkk a wàcc ca Madina, Baraatu wàcc ci saar yi bokk ci saar yi mujj a wàcc ci maanaam ca Madina, ci mujj ak dund ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama la wàcc. Te dégguñu yonantu bi na jël leen ko ngeen dem dugali ko fële pour leeralal ñu ko. Moo tax ñi mujj ñoom ñaar nekk ñaari saar te maanaam defuñ basmala ci Baraa. Su ko defee Usmaan nettalil ko ko noona, yonantu bi leeralut ñu ne ci moom la bokk, ne Baraa ne Tawba ci Lanfaal la bokk, déedéet waxut ñu ko. Ñun nag ñu mujj rek lëkkale seen diggante ñoom ñaar te binduñ ci seen diggante basmala. Lii la Usmaan tontu Ibnu Abbas. Ba tey Ibnu Abbas ne basmala sécurité la. Laaj naa Aliyu lan moo waral binduñu bismillaahi rahmaani rahim ci diggante Anfaal ak Tawba. Aliyu ne ma bismillaahi rahmaani rahim amaanu la, te wa haadihi suura nasalat bi sayfi wa nabsal uhudi wa nabsil uhudi laysa fiihi wala wa nabsul uhudi laysa fiihi amaanun mubtada la. Maanaam dafa ne ko bismillaahi rahmaani rahim ji ngay wax lu tax binduñ ko ci njëlbeenu Tawba? Bismillaahi rahmaani rahim sécurité la, te saar wii dafa wàcc ci mbiram jaasi, te saar wii dafa wàcc ci firi kóllëre gi doxoon ci diggante jullit ñi ak musrikuuna yeeg yahuud yi ñi bañ ña xaj seeti, te loolu nag xam nga ne yërmande ak firi kóllëre ànduñu. Looloo waral saar wi amut basmala. Moo taxoon xam nga ne basmala muy nuyoo bismillaahi rahmaani rahim sécurité la. Yàlla moo taxoon mu ne wala taqul liman alqaa ilaykumu salama lasta muminan, ngeen jàngoon ko. Waxaat na tamit fi ne salaamun ala man ittabaal huda. Kon nag basmala yëpp ci la loolu lépp xare, kon nag moo waral amu ci. Kon saar waa ngóog, saar wi nag di suratu Tawba, saar la wu bari lu muy traité. Dafay ñëw di yoonal, dana bari ay xatte yu muy jàngale ci wàllu yoonal. Muy Madinatu Munawwara la wàcc, waaye nag bi jaanibi tashrii yi mi ngi ci, dana leeral texte Yañ war a jëflanteeg musrikuuna yeeg ahlu kitaab, muamalatul musrikina wa ahlul kitaab, dana ko ci wax. Dana feeñal li nekk ci bakkan yi ci bañ xare tabaarakallaahu ak ci bañ yonantu bi ak ci bañ alquran te munaafiquuna yi ëmb ko. Saar wi dana ñëw tamit di gaaral kóllëreeg musrikiina yi ñu war a teg ci suuf te ñu yëkkati woon ko. Saar wi dana ñëw tamit di wax xaj ak musrikuuna yi ci baytullaahil xaraam na dakk jeex tàkk. Kon saar wi dafa bañ des ak ahlu kitaab ak musrikuuna yi ci jasiratul arab, dafa bëgg ñu jeex fa tàkk bu fa kenn desati. Su ko defee nag jëflante gañ doon jëflante ak ñoom mu leen di may doole, mu war ko fee war a jëlee firi kóllëre ya ci yahuud yi ñu war a xeex ak ñoom. Moo tax yonent bi xeex ak ñoom ci yu bëree bëri ci kuréel ya, banu Nadir, banu Quraysata, banu Qaynuqaa, kóllëre yam fasante woon ak ñoom ñépp mujj dindi ko ne baraatu minallaahi wa rasuulihi ila lazina ahadtum minal musrikiina, ba ca laayaat yooya yëpp saar wi ñëw na di ko leeral. Su ko defee nag saar la woow wu ama am solo la, bokk ci saar yi mujj wàcc ci alquran. Xam na sax ñu gëm ne moom moo mujj wàcc ci alquran. Su ko defee nag saar waa ngoog di suratu tawba, wax naa la ko li lu tax amut basmala, wax naa la ko tabaarakallaahu li mu ëmb ba tax ñu tuddee ko ca turam yi ba ca gën a siiw muy tawba. Su ko defee kon suratu tawba maarifaal ko mu nekk lu ama am solo, te ba muy wax ci mbiram yambak lem ga ak saafara ga sa maanaam maarifaalul ko dafa ne yaxruju min butuniha sharaabun muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaun linnaasi. Waaye bu ne woon fiihi shifaau linnaasi, li ko noon moom lem dana mën a saafara jàngoro yépp yépp, benn du desati. Waaye da koo nakiraal ne fiihi shifaun linnaasi. Waaye ba muy wax tawba waxut suratu tawbati la indi, kon xuutee nañ foofa noona. Su ko defee kon saar waa ngóog tabaarakallaahu dana ci bëri nag fu muy weeree xéeféer yi, wane ne daal ndax ak bi muy wàcc juróom-ñeenteeli at ci gàddaay gi, yonentu bi defoon Abubakar mu war a jiite pèlerin yi ñu war a dem Makka. Bi aaya ji wàcc nag fekk Omar bokkutoon ci délégation ba war a dem, ci la aaya ji wàcc, yonentu bi jox ko Aliyu, Aliyu laa bëgg a wax, mu dem dabi leen. Bi ko Abubakar gisee sax fitam xaw naa rëcc, foog ne dafa am lu mankile, ba tax yonentu bi di jël Aliyu di ko tofal ci gannaawam, ndax kilifa bu xasee mat kenn warta roqandi kilifa ak kilifa, loolu lépp roqandi ga dafay mujj soppeeku ak ruuxale. Waa ci la ko Aliyu xamal ne ko nag maag yow bokkuñu mission, yow yaa jiite pèlerin yi ci seen wàllu aj, man dafa ma jox benn déclaration bu ma war a déclarer. Su ko defee nag ci mbooleem ñi ñëwoon aj si te warunoo aj si, ñi xamal leen seen aj gi ne fii la xem, duñ mën a sañ a aj seeti, di war a fàkkal yonantu bi yoon ba nga xam ne dafa war a aj si ajam gu mujj rek tombeek mission am mat. Te lii ñu wàccee moom moo ko waroon a jàng, mu am ngant, bu ko amee ngant nag ku bokk ci moom moo koy jàng. Ci la ko yonantu ci la nag Abubakar nag xam ne ndeketoo moom ak Aliyu bokkuñu mission ci liggéey bi. Gis nga ko ci aj ga sax, Omar ibnul Xataab yonantu xool na ko ba mu ñëw, mu ne ko Omar boo demee bul ma fàtte ci ñaan. Omar nee na keroog bég gi ma bég, kontaan gi ma kontaan, mosuma koo yëg ci sama kontaante. Man mu ñàkk solo mii ndeketoo yonantu bi bàyyi na ma xel ba ne naa ko ñaanal. Moo tax ci ngay déggee Doxalin wu rafet. Bul rëy nekk ak kilifa, nekk ak sëriñ ba jombale sa ñaan ak taalibe, mbaa nga xeeb ko. Xam nga loolu làmmiñ wi nangu. Te nit ki soo ko wooyee ba mu ñëw nga yëkkati sa poos jox ko ne ko ñaanal ma, dana yëg ne xeeboo ko, dana yëg ne am na foo ko teg. Waaye boo ko defee nag ak baadalo, nit ku bëgg, nit ku rëy, ku fuuy, dafa cay doxee tiitaru ne man de sëriñ bi dafa may ñaan loo sax, te fekk na xamuloo lu tax sëriñ bi def ko. Loolu sëriñ Abdul Aziz mu baax ma moo ci mënoon ñëpp. Kum mos a dajeeg loo xeebu xeebu, moom xeebu benn jaamab Yàlla, dafa lay wax ne la bul fàtte Abdu kat ci say ñaan, say awraad yi boo wéetee bu ma ci fàtte, làmb poosam yëkkati ko jox la ko. Soo ñàkkee xel nag, nekk nit ku fuuy, bëgg a teg sa bopp foo yëggut, te jamono ji loolu bëri, nga ne man de sëñ Abdou Aziz sax dafa may ñaan loo, lii sax moo ma ko jox pour naa ko ñaanal. Lu sëñ Abdou dafa soxla sax ñaan, yow lay sagal, yow la bëgg a defar. Ma ngi cay jublu ne bu ma demee ba lay wax ne la ñaanal ma, war ngaa jomba def yenn bon yi, war ngaa jomba def yenn bakkaar yi, war ngaa jomba def yenn tappale yi, war ngaa jomba fen ki sa làmmiñ wii ma lay ñaanloo. Loola ca lay jaaree ba jikko yu bon yi nekkoon ci yow yépp mu dindi ko te fekk yëgoo ko. Nga foo ne moom ngay dimbale, fekk moom yow lay dimbale. Kon bari na sëriñ bu yëkkati poosam bi la jox ne la ñaanal ma, fekk dafa bëgg a dindi jàngoro yu bon yu nekk ci yow nga te fekk na yow yëgoo ko. Waaye jamono ji koo fi jaar ne ko ñaanal ma, bàyyi ma xel, boo lëgee boo tàkkee wala Yàlla yëkkati ma mu ne maa ko ko ñaanaloon, Yow boo ko ñaanalee taxamoo ko, kon kay mënoo ñaan. Naka ngay ñaan leen sëñ bi maa ko ñaanal mu xam oto, koy oto bi mu dawal maa ko ñaan loo xoon, te yow yaa ngi dawal ku oto boo xam ne xuntu xànta la, dañ ko ñaan sa bopp ko mën ngaa ñaan. Yow yaa ngi dawal oto boo xam ne puus mu tàkk la, bu tàkkee cuuraay koñ bi yëpp, wala sax yow ma wax ne yaa ko ñaanal sëriñ bi si boppam amoo oto, kon yow mënoo ñaan xanaa. Ah, loolu lépp tardement la. Sëñ bi kay maa ko ñaanal moo xam këram, moo xam kër nangam ak nangam ak nangam, te yow mi ko xamee yaa ngi luyaas, loolu dañ laa fat, xanaa kon mënoo ñaan, doo ko defal sa bopp. Kon bëri na sëriñ bu lay ñaan loo mel ni sëriñ Abdul Aziz mu baax ma, fekk dafa caa jublu defar la rek, waaye jublu ca pour defaroo la. Dafa bëgg a wax ne ku mel ni man bu la bàyyoo xel ne la ñaanal ko, dafa bëgg jikko yu bon yi nekk ci yow dañ ci yow. Waaye léegi jëf yu baax yu bari bëgg daraja yàq na ko. Nit ñi dañoo bëgg daraja, bëgg tiitaru, bëgg xootewu, bëgg nii laa toll, fuuy, yàkkamtee fés, te yow amuloo bagaas yi tax nga war a mën a fés. Loolu baaxut, dafa lay tardeel rek. Nit damay wax toujours ne ku bëgg daraja bul sonn, deexal. Nit bu deexee rek doylu daraja, ndax bëgg daraja mosta hegg nag ne waaw, ah neexut ba neexu ne mais kaa leen sang ma. Bëgg daraja heggagut ci. Yow nag boo deexee da nga xam darajaay ñi sang la. Bëgg daraja heggagut ci waaw, sang ngeen ma ba pare ñu ne waaw, mu ne kaay leen solal ma yëre, maay seen kilifa. Loolu boo ko bëggee deexal, boo deexee nit ñi solal la yëre. Bëgg daraja heggagut ci nag ne waaw solal ngeen ma yëre, ñu ne waaw, mu ne kaay leen xenu ma. Hee, boo ko bëggee deexal, boo deexee gaa yi xenu la, ñi téye ca jaag ba ca kanam, ñi téye ca gannaaw, ñi teg téye ca ndigg la. Waaye bëgg daraja heggagut ci ne xenu ngeen ma, ñu ne waaw, mu ne waaw tegaat leen ma nag, ñu ne ko teg nañ la, mu ne waaw kon nag lu waaye xam ci man lu baax na ko wax, bu kenn noppi. Kenn ko may ma sànni ci kàddu, kii ne may ma sànni ci kàddu, ku fonkoon njaboot a ngi, ku bëgg alxuraan a ngi, ku fonkoon jàkka jaa ngi, ku mën ku tabee ngi, nangam ak nangam. Waaye ku xam ci man lu bon neel miig bu ko fi waxee. Loolu boo ko bëggee deexal, waaye feeg deexagoo loolu moo mënoo koo xam. Waaye gaa ya tagg laa tagg ba nga tooy xet, mu ne waaw tagg yi moom neex na, xenoxaat leen ma. Waaye bañ la xenoxaatee fañ lay wàccee asfala saafiliina. Kon nañu bàyyi xoote daraja, dafay toroxal nit. Nañu bàyyi xoote fés, bëgg a feeñ, bëgg a wane lu newut ci yow. Nit ñi la gëm war la ngay kàcc, kuñ tudd nga ne ah ci man la jaar, maa ko defal lii, maa ko defal lii, te kooka nga jàpp ne yaa ko defal loolu, yow mi koy wax ne yaa ko defal xamoo ko. Waaye kon da ngay kàcc, manta nekk. Bàyyi leen wax yenn yi, nañ gëm Yàlla te doyloo ko. Yàlla lum xas def kenn mënu ci tus, lum dindi kenn mënu koo saxal. Kon tabaarakallaahu aayaat yaa ngóog ci saar wi, di saar woo xam ne bàyyiloo na xel jullit ñi lool bu baax a baax a baax a baax, bëgg ñu xam pas-pas Yàlla ci yonantu bi pas-pas bu ñu gënal suñ ndey, pas-pas bu ñu gënal suñu baay, pas-pas bu ñu gënal suñuy mbokk, comme ni ko suñ maam Ibrahima amee woon. Xamoon na ci Yàlla pas-pas boo xam ne moo ko gënal baayam, ba taxaw wax baayam ne ko: yaa abati laa taabudi shaytaana inna shaytaana kaana lirrahmaani asiyan, 44 ca Maryama. Waxaat ko ne ko: yaa abati inni qad jaani min al ilmi maa lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiyan, 43 boo demee fekk ko ca. Waxaat ne: yaa abati inni axaafu an yamassaka azaabu min arrahmani fa takuna li shaytaani waliyan, 45 ca Maryama boo demee fekk ko ca. Kon lii mooy pas-pas bu wér ci Ibrahima. Te gis nga damaa ir yim jël di def ak baayam muxaataba, te xam ngeen ni kàddu yi benn neexu ci. Yow sama baay, Yàlla jox na ma xam-xama bu wax yi bu mu la joxu, topp ma ma teg la ci yoonu siraatal mustaqima. Loolu xam nga ne Yàlla rek ko man. Yow sama baay, bàyyil saytaane mi nga def muy sa kilifa, saytaane ku ko def kilifa torox. Yow sama baay, lii nga ne boo ko bàyyiwut ragal naa mbugalam Yàlla dal sa kaw te kenn du ca man dara. Kon kooka yëg-yëg gim am ci Yàlla moo ëpp doole yëg-yëg gim am ci baayam. Ba baayam taxaw ne ko: araaxibun anta an alihati ya Ibrahimu la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliyan. Mu ne ko d'accord naa, boo yeboo yow sama yow Ibrahima dangaa sib suñu Yàlla yi, parce que baatab raxiba bu jalgatee fii xemem lay firi, bu jalgatee xan sib lay firi. Mu ne ko kon yow dangaa sib suñu Yàlla yi, yow Ibrahima, lii ngay def boo ko bàyyiwut danaa la dogal sànni lay doj ba nga dee. Mu ne ko bu xeboo lam dogo moom dafa ne ko qaala salaamun alayka, mooy demal ma dem, waaye ànd ak loolu lépp nag sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana biya xafiya. Wallaahi demal ma dem, waaye bu ñu wanantee gannaaw tamit danaa la bàyyi xel, feeg yaa ngi dund dinaa la ñaanal nga gindeeku, boo xasee dee nag mënatuma ci yow dara. Moo tax ba mu xasee dee rek Yàlla ne maa kaana lin nabii walladina amanu an yastaghfiru lil musrikina walaw kaanu ulil qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wa ma kaana istighfaaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a minhu inna ibrahima la awaahun xaliim. Seeti ko ca Tawba aaya 13, boo maanaam 113 boo demee fekk ko ca jëm ba 114 boo demee fekk ca ayaat yi. Yàlla nee na koy dund ak ci kaw suuf gëmut Yàlla, loo man ci ñaanal ko, man ko ci ñaax ko, man ko ci laayi biir ko mu gëm Yàlla defal. Loo mën a jëflanteeg moom lu dul màbbu sa diine ci lebal ko, bu feebaree nga seeti ko, bu la ñaanee nga may ko, bu néewee doole saraxu nga sarax ko, bañuma ko. Waaye nag bu dee xasee am kenn ku ne nañ la bàyyeeg sa ñooñ diine ñu toppatoo la. Bul fekkee rob ba, bul fekkee sang ga, bul fekkee denc ga, bul ko ñaanal Yàlla. Boo demoo ne maa ngi jaale ji tamit, bu fa dem naan Yàlla na ko Yàlla yërëm, déedéet. Ku Yàlla xas jël décision ci moom ba pare ci mbugal ko, waroo maanaam jéem a maanaam wëlbatiku ñaan ak maanaam dogalab Yàlla bii ba pare, nga xam ne décret bi moom xas na jeex ba pare. Ñu ne ko Ibrahima lu tax mu doon jéggalu Yàlla? Mu ne booba nag ab dëxal ab diir rek la ko jéggalu woon, mooy ci diirab dundam. Waaye ba mu xasee dee ba mu xam ne mbir mi jeex na, ca la génnee boppam. Te Ibrahima li ko yóbboo jéggalu ga yépp sax njëkk loola du dara lu dul lewet ak nekk koo xam ne delluwaakoon na ci Yàlla. Kon ku sa baay teguwul ci yoon, dogoowul ak moom dogal ak shariha rek, loolu lañ bëgg. Waaye amal ak moom xiwaar, di jologanteeg moom ni Ibrahima amee xiwaar ak baayam. Kon boo yoree baay boo xam ne du julli, waxtaanal ak moom, nga jologanteeg moom. Baay boo xam ne bu weeru koor wi jotee du xoor te amul benn ngànta, baay ju yore alal du génnee asaka, baay joo xam ne am na santé am paas ak la ca aju du dem Makka di yóbbu nit ñi Makka, baay joo xam ne léeg-léeg mu sàggan jël ay jigéen ñum takkut, nga xam ca lan ca xam dëgg-dëgg daal laahi biir ko te teg ko ci yar ak teggee nag dal dara newu ci. Loolu la suñ maam Ibrahima mile di xaritab Yàlla def ak baayam. Kon nañ ci bàyyi xel bu Yàlla tuddee juróom-ñett ñile, juróom-ñetti mbir la tudd. Qul in kaana abaaukum benn, wa abnaaukum ñaar, wa ixwaanukum ñett, wa aswaajukum wa ashiratukum.
Wa amwaalun iqtaraftumuha, doorata wa tijaaratun taxshawna kasaadaha, dooratu wa masaakinu tardawnaha. Yi la yëpp di juróom-ñetti mbir, te mooy juróom-ñett yi gën a taquk nit ki. Nit ku ne baayam xam na ci moom doole, ay doomam waxi nopp, ay mbokkam waxi nopp, bu dee jigéen jëkkëram, bu dee jëkkër jabaram. Nit ku ne gañoom dafa am doole ci moom, nit ku ne xalalam da koo fonk, du ko caaxaanee. Nit ku ne liggéeyam di métier du ko foyee, moo tax mu tudd tijaara rek, waaye dugal na kenn ku ne ak métier. Nit ku ne dëkkuwaayam, suufam du ko foyee. Moo tax jamono ji koo gis takk morso xonq, waay waay suñ suuf yii suñ bakkan lañ ci teg. Ma ne tey ngeen ci teg seen xel mi, bu ngeen ñu tegee seen bakkan baa da ngeen ko fekkee, waaye bu ngeen tegee seen xel mi da ngeen ci mën a génn de. Waaye mbir mu mën a nekkati boo ci tegee xol, jiital xol ci xel, wala nga jiital bakkan ci xel, da nga surux. Maanaam xel mooy lumière, bakkan gumba la moo xol. Ku jël nag koo xam ne gisul nga jiital ko ci yow miy gis rek, da nga mujj surux ci kàmbu. Moo tax mbir yi lu métti métti loo cay xeex jiital ci sa xel mi. Man daal su ma sañoon ñi ñu soppi discours yi de, nañ wax ne suñ suuf yii, suñ forage bii, suñ yoon wii, suñ hôpitaux yii, suñ nangam, suñ liggéey bii, waat naa ci Yàlla daal teg nañ ci suñ xel mi. Waaw, boo ci tegee sa xel mi rek ala kulli haal da nga ci jot de, la nga bëgg da nga ko am de. Waaye bala maa dee rek nga ne teg nañ ci suñ bakkan yi, seen bakkan yi yomb na di, suñ bakkan yi la ci teg. Te li nga gis koo xam ne lim teg ci bakkanam bi sax xaju ca, dana ko teg ci suufam, teg ko ci baayam, teg ko ci maamam, teg ko ci métier mi, teg ko ci doomam, teg ko ci yoonam wa, teg ko ci hôpitaux ba. Xanaa fa bëri ay bakkan maa foo ne. Kon nag yooyu yëpp nañ ko bàyyi, wax ju yàqu rek la, nañ ko bàyyi, rafetut, du langas bu baax. Kon nañu jiital Yàlla ci suñuy baay, ci suñuy doom. Buñ ko defee rek dem. Moom la Yàlla ne woon fa ida qadaytum manasikakum fadkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikran. Bàyyi dugg foofa. Nañ jël Yàlla jiital ko ci suñu alal yi. Moom la wax ne almaalu wal banuuna siinatul xayaati dunya, muy alal ak doom yépp nañ jël Yàlla jiital ko ci seen kaw, mu ëpp doole. Waaye tamit nañ jël Yàlla jiital ko ci suñ soxna yi. Moom la alquran wa min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum aswajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Suñ ko defee rek mën a dem. Waaye yile yëpp loo ca jël jiital ko ci kaw Yàlla torox, la ngay wut doo ko xam, te da nga torox fii ci àdduna, torox ëllëg ci àllaaxira. Yonent bi dafa daan wax ne ñett ku ko am, am nga caf nga ak gëm Yàlla. Mooy képp koo xam ne Yàlla ak yonentu ñoo la gën a lu dul moom, nga bëgg nit ko bëggee ko lu dul Yàlla, nga bañ a dellu ci kéeféer comme ni nga xamee ne nii ni nga bañee ku la jël sànni la ci safara wi, nga bañee koo bañ a delloo ko ci si kéeféer. Moo tax mu ne salaasun man kunna fihi wajada xalaawatal imaani an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an yahuda fil kufri kama yakrahu an yuqzafa fi nnaari. Xadis la bopp muttafaqun alayhi, Buxaari yu Muslim yëpp boo demee fekk ko ca. Kon nag nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Gis nga Bilaal Ibnu Rabaax mi doon noddu katab yonantu bi, bañ ko forcé bëgg koo delloowaat ci kéeféer, wallaahi dafa ne bu ngeen boo lakk ma, gaa yi di ko séndil ca safara wa ba gees ga mujj fay safara wa, te terewut fa mu toll ma ngay wax nag ahadun rek. Gis nga ko Ummu Amaaratu bnu Yaasir, moom dañ koo jël ñaari gëléem takk tànk yi fële takk beneen ba, dàq leen ñoom ñaar, mu ndaw lu ñaaw. Waaye lépp taxut mu ne duma dellu ci kéeféer, dee ma ko gënal. Almaratu addaynaariya, waxoon naa la ko, jigéen gi bokkoon ci Bani Daynaar, yonent bi romb ko ñi koy mbugal ak mbokkam ak baayam, wallaahi ji wax wax ju bon ca, waaye terewut lépp ñu ne bu ñu xeboo dee suñ bakkan yi des ci, waaye ñun duñ wattee Yàlla ak yonent bi kenn. Xaalid ibnu Safwaan noonu la ko dal moom tamit, gis nga ko, waaye taxut mu ñàkk diineem. Xasan Ibnu Saabit gis nga ko moom tamit, cofeelam gu rëy gi tabaarakallaahu ci yonantu bi, ba ko nitam ña waxee lañ ko wax. Ala kulli xaal, Xasan Ibnu Saabit ma ngay feeñal cofeelam ci yonantu bi.
Ba nga xamee ne tàbbi na ci yonantu bi ak saxaabaam ya, ñu jug. Yonantu bi mer ci loola ne li annahu amarahum min qablu alla yaqumu lahu, ne bu leen taxa bu leen jugalati Xasaan, bu leen ko seen mu ñëw tax ngeen jug. Yonantu bëggeewut noonu. Su ko defee nag ndeysaanam Xasaan nag ndeysaan wax wax jële ngir bëgg yonantu bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Qiyaami lil azizi alayya fardun wa tarkul fardi maa huwa mustaqimu ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun kayfa yara hadha al jamal wala yaqumu. Maanaam dañoo gis yonantu bi ñëw rek, saxaaba yépp jug, yonantu bi mer ca loola, moom bëggutoon loolu. Xam nga léegi nag moom kilifa yu bari loolu lañ bëgg. Bu kilifa gi ñëwee fekk ni ñëpp toog sax te yow jugoo nuyu ko sax dafa lay mere, dafay wax ne dafa maa xeeb. Bëgg daraja rek, nit ñi daraja moo leen sonal. Da nga gis nit ñëw ci tànta mu ne ndax gaa yëpp toogagu, ñu ne ko déere, mu ne kon du ma demeegu, may bëgg ba ñëpp toog, ba tànt bi fees, ba kilifa yëpp toog, man ma door a ñëw, ñu xam ne maay kilifa gi. Yaa doxa di te xeebu, ñàkk fayda ngir bëgg daraja rek moo la tardeel. Nga bëgg nag ñëw nag nit ña sagal la ak bañ kàddu gu ñaaw jug nuyu la, nga nag nga jublu ca rëy rëylu, jublu ca maanaam yàqu nga, xaw ma ku lay mën a defarati. Yonentu muy kilifa ak ñépp dafa daan wax saxaaba yi ne su ma ñëwatee ci jotaay fa jotaay ba xem rek laay toog, bëgguma ñëw kenn di jug di ma jox digg jotaay ba. Bu ñëwee ci ker fa ker ga xem rek foofa lay toog. Loolu mooy kilifa. Loolu mooy kilifa gu baax. Léegi nag bi mu leen teree ne lu tax waxoon naa leen bu ngeen ma séenatee bu kenn jugati di taxaw. Hee ndeysaanam Xasaan ibnu Saabit way wayam yi ndeysaan way la yoo xam ne rahmatullahi alayhi Alaaji Usmaan Anta Njaay male ca kuccey manoon ko lool bu ko daan way nit ñi daanu. Waaye gis nga riwaayaat yi dafay wutee, gis nga fii dafa ko indi ci baxru waafir: qiyaami lil azizi alayya fardun wa tarkul far bima huwa mustaqimu ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun kayfa yara hadha al jamaala wala yaqumu. Mu ne sama taxaw ngir ku màgg kii farata la ci man, ku baxi farata mënuloo jubati, waaye koo xam xel xam ak dégg naka lay gisee taar bu màgg bii te du ko jubal. Lii la Xasaan ibnu Saabit wax ba mu jugalee yonantu bi, yonantu bi dal seen kaw ne lu tax ngeen may jugal, man bëgguma kilifa goo xam ne dafay ràññeeku ci biir ñi mu xilif, damaa bëgg nekk kenn ci yéen. Loolu mooy mbaax. Kon ku wàccee sa bopp Yàlla yëkkati la, waaye ku yëkkati sa bopp ngir bëgg daraja Yàlla toroxal la. Te bëri nit jamono ji dañoo bëri kilifa yu feebar, kilifa yoo xam ne la leen njëkk a war mooy dem faju ji ba dañoo jéem a faj kenn. Waat naa ci Yàlla dañoo bëgg bëgg daraja bay xëccoo nit ku dee. Mooy ñëw taxaw sama taalibe la woon, maa doon nangam ak nangam, maa ko war a jullee. Nit ku dee loo ciy xëccoo, te mën naa am ba muy dund mënoo ci moom dara. Boo demee feebar bi mu génn àdduna sax seeti woo ko ci, waaye boo ñëwee joxuñ la kàddu wala ñu ne la jiitewuloo ko nga mer. Te bëri na kilifa guy xëccoo julleeg néew, te waat naa ci Yàlla doo ko fekk ci sàpp yu njëkk ya. Mu mënoo dajeeg moom fajar ci jàkka, mënoo dajeeg moom fajar ci timis mbaa gexe wala yeneen waxtu ya. Ma nga ca soxla yu kenn xamut, ku dugg keneen génn ngay recevoir ba kañ di wéttalikoo nit ñi, kañ ngay wéttal Yàlla? Te ku dee nga xëccoo ko, wala nga taxaw xaar leen ma ba ma ñëw, bu ko kenn julleegum nañ ma xaar. Xaar lu mu doon jëriñ mooy def lu kenn mënut, waaye loo xam ne yow ba nga ñëwee ña lay xaar mën nañ la nga ca war a def, kon jëru ko. Xaar ma moom lim jar mooy bàyyi leen su ma ñëwee dekkil ko, comme yéen ñi fa nekkee mënu koo dekkil daal, bu ko kenn laal, bàyyi leen ba ma ñëw. Waaye jullee néew kay ku ne mën na ko, ku jàng téere yu gàtt yi sax man nga ko ñeenti kabaar yoo xam ne sax la ngay jàng far dañ koy yeelu, bu la neexee lu la neex wax. Loolu dafa jël xëccoo, dafa jël daraja. Waaye jamono jii dafa yàqoo yàqoo yàqu, ñi bëri kilifa yu bëgg daraja, bëgg feeñ, bëgg ku leen tudd, bëgg ku leen fësal, bëgg ku leen jiital. Loo wan a xaw a jëflanteeg ñoom sax ñi mer. Loolu nag bu la Yàlla nattoo kilifa ak mbëtt, coono dikkal na la ci te ci naqar rek ngay dee. Ndax moom mbëtt nanguwul ñett, te ñaar bu ñuy ànd foog ñett am. Soo ko jiitoo mu ne sama gunóor yi la may yàqal yi ma waroon a dundee, li ma waroon a dundee yépp ma nga dem jiitu ma ca. Nga ne ko kon mënuma laa jiitu, nañ jiitle bokk Nga jiit léegi moom mu ne dafa may diir mbagg. Man may kilifaam mu nekk fii sol dara ju rëy boole ko kaalawu nu maanaam di ma diir mbagg. Nga ne ko kon naa la jiital bokk. Mu ne ah, dafa bëgg a wan sama doxin wu ñaaw wi rek la bëgg a xool ak ni may doxee ak nangam ak nangam moo tax. Waaw, ñaar bu ñu àndee yow nangu woo ma jiitu la, nangu woo ñu jiitle, nangu woo ma jiital la, fu jàmm muy xamee? Te loolu moo bari léegi. Yow mënoo nekk fépp. Diine Yàlla ji ko bëgg a féetewoo fépp doo ko far féetewoo fenn, ni ko si Ahmed Dame Ndiaye di waxee. Fokk dafa am fooy féetewoo, xam ñeneen ñi féetewoo ko feneen, waaye fu ne nga ne yaa fa bëgg a ne du sotti. Kon nag nañuy doylooante, nañuy suturalante. Kenn ku ci nekk na jàpp ne lim bëggoon a def te mën ko, bu ko keneen defalee moom la ko defal. Waaye lu nekk nga ne maa ko bëgg a taxawee, maa ca bëgg a fés, maa ca bëgg a def nangam ak nangam ak nangam, yooyu yëpp day tardeel nit ñi. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix, Yàlla saafara jàngoro yi, saafara xol yi, génne ci bëgg àdduna, génne ci bëgg daraja, génne ci ngistal, génne ci cëru saytaane, génne ci cëru àdduna. Moo tax léeg-léeg jëf dana rëy ñi askane ko Yàlla, fekk Yàlla xamu ca dara. Ndax jëf ju nit jëf, Yàlla day wax ne teg ko fële. Moo xam julli, woor, wax, jàng alquran, def lu baax, lu mën a doon, dafa ne tegal fële. Soo ko fa tegee mu ne ana seytaane, demal jël sa wàll, mu dem jël. Ana bànneexu bakkan, demal jël ca wàll, mu dem jël. Ana àdduna, demal jël sa wàll, mu dem jël. Bu ko defee bakkan jël, bànneexu bakkan jël, seytaane jël, àdduna jël. Yàlla ne ana lu ca des, ñu ne jeex na tàkk, ñoom sax ña ngay toppante. Seytaane wax na àdduna ne ko li nga jël dafa xëpp, jël nga sama wàll. Bànneex ne bakkan jël nga lu xëpp. Yàlla ne mu ngoog li ñu ma doon askane yëpp di ma ca tudd, xaw ma ca benn cër. Moo tax kon bari na lu ñu askane Yàlla mu rëy lool, fekk Yàlla xamu ca benn cër, maa la ko wax. Waaye loolu lépp balañ koo xam ëllëg mooy ñun ñëpp ñu teeru ëllëg ci kanam Yàlla lañ koy door a xam ci yawma tubla sarairu fa maa lahu min quwwatin wala nasirin. Yàlla na Yàlla boole dimbale ñu, defal ñu tawfiq ak taysiir. Bu subaa xam naa ci waxtu wi ci kartanal Yàlla, boo ma toppee nag ma ñëw ak yow ci nidaari alxaadi wal xamsuun. Xaadi wa xamsuuna ji mooy nekk suñu bopp darsu, nga xam ne matlaa ba commencement ba mooy yaa ayyuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun fala yaqrabu almasjida alxaraama ba'da aamihim haada wa in xiftum aylatan fa sawfa yuxnikum allahu min fadlihi in shaa inna Allaha alimun hakim. Tawba aaya 28, na ngeen ko ubbi bu subaa ci waxtu ci kartanal Yàlla mooy nekk suñu bopp darsu. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci defal ñu tawfiq ak taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.